Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Na ngeen yendoo, ñu ngi leen ziar bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah. Tey nag benn vidéo lañ bëgg a dikk boo xam ni bu am solo la, muy maanaam historique de recherche des vidéos regardées ci YouTube, wala moo recherche boo xam ne si da nga ko tappee rek doon ko seet ci YouTube, mu indil ay vidéo fekk xooluloo ko. Donc loolu noonu ci lañ bëgg a dikk, naka nga koy effacer, parce que xam nga ni bépp kii, bépp réseau social boo gis am na mémoire interne boo xam ne si day conserver yenn recherche yi nga xam ni su demee ba yàgg te effacé woo ko, day indi ay conséquences wala ay xaw a yeexal say recherche ak yeneen yu ni demee. Lu demee ni WhatsApp, Instagram, Telegram, YouTube, Google ak Messenger, Twitter ak Facebook ak Pinterest. Yooyu yëpp daal, maanaam pour gàttal daal, réseaux sociaux yi dañuy faral di am yooyu noonu, te loolu noonu day jouer ci mémoire bi, parce que soo gisee day am lu muy compter loo xam ne si day dem ba yenn jamono yi dafa lay wax ne la mémoire kii bi, stockage bi dafa saturé. Su fekkee nag Google la, kii bon YouTube la, nga bëgg koo effacer, da ngay dikk, soo dikkee ci sa YouTube comme nii, ni nga dikkee sa YouTube nii, da ngay dikk fii nii ci sa logo. Su fekkee da nga am chaîne bu mu chaîne tam, dina la defal benn signe bu lay won ni la fii la. Nga cliquer ci sa logo. Boo cliquer ci kaw logo bi, lii la lay indil lii. Léegi li mu lay indil moo lay mooy sa interface chaîne bi. Mais gis nga ma chaîne, YouTube Studio ak durée de visionnage ak achat et abonnement ak changer de compte, activer mode navigation privée. Ensuite li fii nii, paramètre ji nii moom moo ñu yitteel. Léegi paramètre ji, nañ accéder ci biir paramètre. Boo duggee paramètre, lii la lay génneel: paramètres généraux ji, paramètres généraux ak lecture automatique, téléchargement, regarder un téléviseur ak historique et confidentialité. Lii moo ñu yitteel, lii nii. Léegi lii da ngay accéder ci biir. Boo duggee ci biir, mu génne la lii encore, lii daal di wax ni la effacer historique des vidéos regardées. Effacer historique des vidéos, effacer l'historique des vidéos regardées mooy effacer vidéo yi nga xam ne si jot nga leen a xool te ñu rangaloo ci benn place, di la won ni la ñun xool nga ñu ba pare. Exemple noonu la quoi. Léegi fii nii, boo appuyé fii, yooyu lay effacer ba nga xam ni benn dootu fa nekk. Su fekkee fii la, mooy effacer l'historique des recherches, maanaam yi nga xam ne si tapé nga ci barre de recherche YouTube, tapé nga barre de recherche YouTube di ko xool, barre de recherche bi loo ci tapé di ko xool rek, day dikk dajaloo si fii. Bu ko defee day jël ci sa mémoire lu am solo. Waaw, léegi soo bëggee bu njëkk bi nii bii, da ngay cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, lii la lay génnee lii. Léegi information yi nag da nga koy lire bu baax a baax. Su fekkee mën nga lire, da ngay jël sa temps nga lire information yi, parce que ay information yu am solo la lay wax. Ñoom bëgguñoo tromper nit, bëgguñoo décevoir nit. Par exemple, ba bëgguñu nga def loo xam ne si di nga am mbetteel quoi. Mooy lépp loo bëgg a supprimer wala loo bëgg a activer, dinañ la jox ay message yoo xam ne pour nga lire message yi, pour nga comprendre. Gis nga lii nii message la boo xam ne parce que gis na ni yaa ngi bëgg a supprimer ay vidéo yoo xam ne si xëy na nga bëgg koo supprimer par erreur, te vidéo yooyu léeg-léeg day am solo. Léeg-léeg ngay seetaan benn boo xam ne si da nga ko tàmbali woon rek jeexut, waaye saa boo dikkaatee foofu rek da nga ko fa fekk automatiquement. Donc loolu nag la lay bañal, bañ nga supprimer ko par erreur, moo tax mu lay indil message bi nii. Léegi message bi nii da nga koy lire ba mu jeex tàkk su fekkee yow la, pour nga gën a comprendre. Mais man bon, yëteelu ma quoi, dama supprimer ko rek moom mu yitteel. Damay def effacer l'historique des vidéos regardées, xam nga. Léegi kon fii laay bës. Su ma bësee fii, gis nga lu mu wax: a été effacé, des vidéos regardées a été effacé, l'historique des vidéos regardées a été effacé. Nga dikk fii nii ci deuxième fois bi, moom itam même chose, tableau bi mu la génnee doon tànk moom la lay génnee laat nii, pour bëgg nga lire, def attention bu baax a baax ci li ngay bëgg a def, pour ba xam yaa ko ci jublu wala erreur la. Léegi boo ko liiree nga xam ne erreur la, Nga bës annuler. Su fekkee yaa ko ci jublu, nga ni effectivement man maa ko ci jublu, maa bëgg a supprimer samay recherche, daal def ni bësi recherche bi. Bu ko defee waa gis nga histoire des recherches, historique des recherches effacé, nga xam ne léegi instant bii ni jeex na. Su fekkee da nga ko bëgg a suspendre ba dootoo ko am, nii ngay def tamit, mu génneel la benn kii, benn tableau moom itam di la leeral li ngay bëgg a def, yan conséquence la la mën a jural, wala li ngay bëgg a def lan moo la ciy fekk. Soo ko liiree ba mu jeex, su la neexee ngeen waa dama ko bëgg a suspendre, mooy recherche boo defati dootu am jeexit ci say kii, ci sa ci bon ci YouTube bi. Recherche boo defati rek yow dootoo ko mën a gis fii quoi, ci place de recherche bi. Recherche boo fi defati dootu am benn jeexit ci sa, dootu dugg ci historique bi daal, dootu dugg ci historique bi. Donc soo ko suspendre loolu lay def. Su fekkee bii la tamit, vidéo boo bii, les vidéos regardées, soo ko coché moom tamit daf lay bàyyiloo xel bala nga ko coché par erreur. Boo ko xasee coché, vidéo boo mën a seetaan dootu kii, bon dootu dajaloo ci benn place boo xam ne si da ngay dikkaat ëllëg di ko fekk, di xam ni bii nii keroog laa ko seetaanoon, bii jour sangam laa ko seetaanoon, bii heure sangam laa ko seetaanoon, dootul mën a nekk. Léegi boo seetaanate rek mook vidéo yeneen nii ñoo yem, day disparaître. Donc lii nii bu la neexee activer ko suspendre, bu la neexee nga def annuler. Man damay def annuler. Voilà, nga xam ni affaire bu am solo la quoi, boo xam ne si mat na bàyyi xel. Su fekkee intéressé na la daal, nga xam ni say historique des vidéos regardées dafa bëri ba da nga ko bëgg effacer, fii ngay jaar. Boo dikkee fii nii, boo cliquer nii, li la lay génneel tableau bi, nga def effacer. Boo effacer yëpp ay dañ. Kii su fekkee historique de recherche ji la, boo dikkee fii nii lay def, nga def ni effacer, yëpp dañ. Boo defee mu des suspension bi nii, bu la neexee suspendre bi, bu la neexee suspendre bi. Mais nag bon, maa ngi lay conseiller quoi nga bañ koy suspendre, parce que yi am na solo. Su fekkee historique des recherches ji la, mooy tax lépp loo tàmbalee bind ci YouTube rek mu àggale la ko ci suuf. Te it yow li nga jot na recherche daal, su fekkee tamit nga am loo ci fàtte te jot nga koo recherche, boo tàmbalee rek mu génneel li nga ci njëkkoon a bind ci suuf. Loolu laa bëgg a wax. Su fekkee bii la tamit, xam nga ne des fois nga seetaan vidéo boo xam ne si, wala nga seetaan ay vidéo yu bëree bëree bëri, am boo ci soxlawaat. Su fekkee da ngaa coché bii nii, boobu nga ci soxlawaat dootoo xam fan nga koy gisee. Su dut da nga ko defoon moo playlist boo xam ne si mooy playlist bi borom chaîne bi moom, bi nga xam ne si mooy nekk en privé. Bu dul defee ko boobu daal moom, soo seetaanee bii, boo ko coché, bépp vidéo boo seetaan moom da nga koy ñàkk, day disparaître comme ay moromam lay def ci biir kii bi lay doon. Donc loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Di leen jaajëfal bu baax ci topp ngeen topp vidéo yi. Di la ñaan encore une fois, yow mi nga xam ne abonné go, mën nga bokk ci suñ chaîne. Bu ko defee bépp vidéo bu ñu defati rek di nga jot ci YouTube, dina la envoyé benn notification pour nga xam ni am na vidéo bu ñu dugal. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Aywa, asalaamaaleykum.